Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم آجرنا في مصيبتنا هذه واخلف لنا خيرا منها يا أرحم الراحمين. لله ما أخذ المولى وما تركه، وفي بقية ما أبقى لنا البركة، فنحن لله كل عائدون له، والموت في قالب الأجيال قد شبكه. أمضى لنا أجلا نسعى لندركه، ورزقنا ضمن المولى لنا دركه. Maa ngi nuyu àdduna yëpp, di jaale ñëpp, di jiital ci nuyoo boobu ak jaal boobu samahatal xalifa Mawlaay Cheikh Mouhamed El Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di teg ci jëmmam ju barke ji samahatal imam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Aliou Cissé, di ànd ak ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci musiba bi nga xam ne dal na ci umma islami bi yëpp, ci ñàkk gu ñàkk kenn ci défenseur yi l'islam yi. Musiba woo xam ne dal na ci tariqa tijaan, di ñàkk gi ñàkk kenn ci njiitam yi, di musiba woo xam ne dal na ci alfaydatul ibrahimiya, ci ñàkk gim ñàkk kenn ci doomi ruuxum yi, di sayidi Cheikh Mouhamad al Mansour Cheikh Mouhamad al Mamoun Cheikh Ibrahim Niass. Bu bàyyi parewutoon ci ñun de dana xaw a métti, waaye sant Yàlla, xol bu mu pare rek dund ak dee dafay nekk lu yem ci yow. Te koo xam ne ñëpp yaakaaral nañ ko mbaax, ndax moom la doon dund di ko wane, kooku dama ne mën nañ koo ñee sax waaye duñ ko jooy. Waaye ci lu gàtt danañ wax ne mbokk mu baax dem na, mbokk mu baax, xarit, soppe, sëriñ, mag, noo ko mën a tuddee rek juumoo. Cheikh Mouhamadul Mansour nit ku baax a baax, nit ku fiiroon ci diinaam mooy Cheikh Mansour, rawatina nit ku fiiroon ci tariqa bi, rawatina faydu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Xam naa ko ni ko ñëpp xamee, nekk borom jikko yu kawe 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 kawe, borom xol bu laab, xol bu sell sell sell. Xam naa ko muy borom yitte joo xam ne yitteem yépp moo nekkoon di sonn pour jaami Yàlla yi jariñu. Xam naa ko mu nekk sang boo xam ne toujours daf doon njëkkalanteeg jamono pour am lum bàyyi ci jamono. Daf daan njëkkalante di tabax ay valeur yoo xam ne moo taxoon Yàlla amal ñu, mooy jaamu Yàlla te duñ ko bokkaale dara. Jaamu Yàlla gu sell gu ñàkk ko bokkaale dara ci la doon gisee mbindeef yi ci loolu, doon fuuglu Yàlla ci ay mbindeefam. Nekkoon na nitu jamonoom. Mboolem nu àdduna di doxee rek danga doon gis Cheikh Mansour di ànd ak doxalin boobu. Ba dem na ba politique bi sax moo ko nëbbu, ba ni nga war a xamee ne aarifu billaahi xaqan la, manto politique bi wala casquette politique bi dana la ko nëbbu. Waaye Yàlla mayoon na ko xol boo xam ne xol buy dund la ci Yàlla. Ajuma ji paase rek, ajuma ji paase, su ma juumut la 13 la xawma, mais ajuma bi paase dafa xëy suba teel oo ma ne ma: "Oustaz." Ma ne ko mu ne ma: "Tey damay am ay gan ci xadara jumaa bi, dama bëgg ñu teel koo waajal." Ma ne ko baax na.
Demee ba xadara jumaa bi jot, gan yi ñëw nañ, man ma làqu ca gannaaw, mu fexe ba luqati ma ne ma kaay fii suma pegg. Biñ demee ba xadara jumaa bi mel ni mel, yéen ñëpp gis ngeen ko ci internet bi. Ñu dem ba guddi ba nit ñëpp dem, mu ooma téléphone, ñu commencé di wax te ñu ngi ci kër gi de. Mu ooma, maa ngi ci kaw, mi ngi ci digg bi, ooma téléphone, ñu wax ba ci mu yàgg, far téléphone bi doyatu ko, mu ne ma kaay ma wàcc. Ñëw, ndeke daf ma doon tàggu. Dama oustaz, zaawiya baa ngi nii pare na, seen zaawiya la. Bu ngeen dundalee seen zaawiya la, bu ngeen dundalu seen zaawiya la. Man Mansour Niass, li ma amoon rek mooy ma fexe ba zaawiya bi taxaw, taxaw na. Bu ngeen ko dundalee yéena ko moom, bu ngeen ko ñàkk dundalee yéena ko moom. Mu ne ma rawatina yow. Mu ne ma man tooguma damay dem. Tooguma damay dem nag, man maa ngi jàpp ne comme du nekkut kuy toog, liñ koy soxla ci biti moo ëpp, dafay dem ci bitim réew ak yéen ñëpp xam ngeen loolu ci moom. Man nag damay dem jooju laa foogoon, ndeke lii la ma doon junj. Mu ne ma bëgg naa fekk altine talaata ñu dem Kawlax, ma dem nuyu ci xalifa bi, ziyaare ko, ñaan ndigal, ndax mboolem lu am ci jumaa ji, moquette yi yëpp, sonorisation yëpp jënd na ko teg. Mu ne ma waaye duma ko lal mukk te aw ma ndigalu xalifa bi. Wallahi lazim, tey ma ngi ca dëgg. Duma lal moquette yi ci zaawiya bi te aw ma ndigalal xalifa bi. Fekk altine wala talaata danañ dem Kawlax. Buñ demee ma dem ci xalifa bi ñaan ko ndigal, ñu lalaale moquette yi, di ci defaale wasifa, di ci defaale suñuy jaamu Yàlla. Feeg weer, ñaari weer, bu mbas mi wàññeekoo, ñu oote inauguration bi, inauguré suñ zaawiya. Li bokk na ci li mujj a wax ak man ci guddi àjjuma ji. Ma ne ko dama la doon tàggu, bëgg ci fajaru samedi gi nii ma dem Kaolack, ndax Alfayda dañ ma invité. Dama la ko bëggoon a wax ci àjjuma ji, waaye ñeme ma woon fay bàyyi xadara jumaa bi dem. Mu ree ne ma ci lu ngeen di wax? Ma ne ko comme rajab bi dañuy wax ci Baye Niass. Mu ne ma waaw, weer wi yëpp de moo ko war a moom. Mu ne ma Cheikh Bachiru Ñang, Oustaz Bachiru Ñang mi ne Alfayda, maa ngi déglu ci internet bi barki dem mu teg Oustaz Barham Diop bu yàgg. Boo demee ne ko mu defaale ko ci kele jox la ko nga andil ma. Cheikh Bachir wax naa ko ko, bu ma déggee dana xam li may wax. Waxuma ko woon lu tax ma di ko laaj, waaye Cheikh Mansour ma ko yóbbante waale woon. Mu ne ma waaye oustaz, mënoo demee noonu, comme guddi àjjuma ji wala tey xajuma bi, xadara bi neex na, xaal bi tàng na, kaa ñu waxtaan ci Yàlla. Dama bëgg nga mbëkk ma wala ma mbëkk la. Ma ne ko awma bopp bu ma mbëkkee, waaye yow yaay mbëkk, mbëkk ma. Mu ne ma kon xaaral ma mbëkk la laaye ji ñu waxtaan ci man a yow. Inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahulan. Luy sa dégg ci laaya ji? Ma commencé comme di ci jéem a fasal tuuti, ndax Baay toj na ko ci sirul akbar, rawatina ci ñetti martaba yu kéeme yooyu Baay tojee ko. Mais dama commencé tuuti rek mu yuuxu ba sànni kurus gi. Ndeke moom da doon xaar ku ko maas mu départ. Moo tax ma ne casque politique bi nëbboon na maarifa gi mu doon dund, mais kaana aarifan bi rabbihi bi maana al kalimati. Cheikh Mansour mu tàggoo ñu nii ci anam bi mu tàggoo, waaye xamoon na léppam. Waaye duñ wax mukk ne dundam bi gàtt na, d'accord, nañ ko wax ci zaahir, mais bari na lum fi def, bari na lum fi def. Nit dund na 100 at defu ko. Ci jotaay boobu nee na ma Baay dafa wax ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu wa tukthiru fi kullil bilaadi jawaami'i. Baay def na Yàlla maa ngi julli ci yonent bi di sëlmal ci yow, di la ñaan ci réew mi, àdduna bi yëpp, Yàlla na nga def samay jumaa bari ca. Mooy fu sama taalibi nekk rek nañ fa tabax jumaa. Mu ne ma man de kon mën naa wax ne taalibi Baay la, ndax tabax naa jumaa fii Dakar. Moo ma ko wax de, wallahi alazim. Mbokk mu baax dem na fa mbaax amee njëriñ. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla lépp luñ ko yaakaaral mbaax Yàlla ëpp na loolu. Yàlla Yàlla xare ko aljanna, wanale ko sëriñam, soppeem, xaritam Cheikh Ibrahim, ndax daf ko doon dund. Cheikh Mansour bëgg Baay la doon dund, mu nekk kas boo ko jegewul nag doo ko xam, mais mbëggeelam ci Baay lu mu am rek ci bunt boobu la ko amee. Bés nee na ma lu ma am luy ñëw ci man te jaarul ci buntu Baay sax bu mu agsi. Lii wax na ma ko. Ñu koy ñaanal Yàlla, di jaale njaboot gi yëpp, ñaan Yàlla, Yàlla nañu dëddoo jàmm.
Yàlla na xippee ji fi ala baraziqil jinaani maa annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.